Bismillahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, tudd Ibrahima, sëñ Ibrahima Massar Guèye, ñu tudd ñu suñ turandoo, ñu tudd ko sëñ Ibrahima Diop Almasari. Dañuy sàkku ci ak leeral ci barab bi. Kuréel gi koy sàkku nag mooy kuréel gi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñuy taxawee barab bi, waaye di taxawee itam bis bi nga xam ne moom la sëñ bi ñëwoon. Ñu koy sàkku ak leeral ci taarix bi. Ñu di ko def itam ci ndigal suñu wayjur, yàlla na suñu borom dolli yërmandeem, waaye ci ndigalu sëriñ Cheikh Saw imam ratib ak alxaaji Moussa Ndiaye mi yore liggéey beeg mbooleem ñi nekk ci ginnaaw ñëpp, ak mag ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñu nekk ci jumaa ji, ak naay bi ak bilaal bi sëñ Maxtaar Ngom ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp. Ñu leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñaan, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala am boole ñu defal tawféex. Li ngay laaj nag ci barab yi nga nekk, barab bu sell, di barab bu Seexul Xaddim, di barab boo xam ne Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moo fi ñëwoon, fekk fi alxaaji Masamba Soxna ci yoonu mu njëkk. Fekk alxaaji Masamba Soxna mi ngi woon ci wet gi nii, bi sëñ bi ñëwee la ko dox ak moom ba fii, ni ko fii mooy barab bi, fii sa ginnaaw ak kàddu moo fi nekkoon, fii sa kanam ak siddéem moo fi newoon. Kàddu gi ci la yeesale njàppam, siddéem gi fi la jullee, moo tolloo fi imaam bi di taxaw bu ñuy julli. Loolu mooy yoonam nag bu njëkk. Yoon wi nga xam ne nag moom ngeen di laaj yéen, nga xam ne moo waral ñuy def rakkaat ji gàmmu, juróomi fan ci rakkaat ji gàmmu, di ko ñaa di ko def ak màggal ci bis bi fi sëñ bi jaare woon. Yoon woowu mooy yoon wi fi def 15 fan, jóge gànnaar ñëw fi coobaree boppam. Mag ñëpp fekk ko fi tam nag, mu tànn ci mag ñi aw nit, yabal leen ñu dem Ceyeen, takk fa ay néeg. Diir boobu ñuy def loolu Ceyeen nag, fii la ko toog. Barab bi néeg yi mi ngi woon fii ci gànnaaru barab bi. 15 fan it la fi def, jàng fi lu toll ci 15 kaamil. Am na ñu wax lu ëpp loolu ci taarix, waaye li gën a wér daal loolu lañ mën a wax, muy 10 fan, 15 kaamil. Def fi 15 fan itam nag, fekkoon fi góor gu mag ku ñuy wax alxaaji Masamba Soxna di wàlliwu yàlla, ak njabootam ngi fi, ñu ngi leen di nuyu, ci xalifaam di alxaaji Moustapha Soxna ak alxaaji Masamba Soxna ak Serigne Cheikh Sarr Soxna. Ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñaan. Bi muy ñëw fii Ndar la jóge, gànnaar la jóge. Alxaaji Masamba Soxna jóge fii di ko gàttandu. Bi muy tolloo jéggi, avant muy jéggi gaalu looco la jéggee, avant muy àgg la sëñ ala xamal ni sëñ alxaaji Masamba Soxna ko fii laa jëm si. Alxaaji Masamba Soxna del si fii xaar ko fi. Waaye booba la jógee dem ci géej gi ba ñëw nag. Yoonu mu njëkk nag bi mu fi ñëw demagul ci géej gi, waaye yoonu mujj bi mu jógee ci géej gi bañ def ko résidence surveillée ca gànnaar, ñu jëlee ko fa mu war a dem Ceyeen. Yoon woowu mooy 15 fan yi. Waaw, yoon woowu la fi ñëw def 15 fan. Waaw, siddéem gi maanaam fii nga xam ne fii la kàdd gi nekkoon, moom foofu la yeesale njàppam, dox ay jéego ci penku bi tolloo fi siddéem gi ne woon, mu jullee fi. Moo waral barab bi imaam di taxaw tey, foofu la siddéem gi nekkoon, nga xam ne bu fi imaam taxawee ku julli ci ginnaaw barkeelu nga ci loolu. Jàkk bi mu fi jógee tamit, jàkkay salaan la ko alaaj Masamba Soxna defoon. Ba jamonoy Sëriñ Fàllu mu yebal fi Cheikh Sey. Cheikh Sey moom nag bëkk néegu soxna Faat Jala woon. Mu yebal ko fii ni ko na ñëw ci Baye Cheikh Soxna mi nga xam ne mooy taaw alaaj Masamba Soxna fi Sëriñ Tuubaa fekk si woon, ni ko na ko def jàkkay ñetti buntu. Bi Cheikh Sey ñëwee wax ko alaaj Baye Cheikh Soxna it, Baye Cheikh woo Baye Mbay Jóob. Baye Mbay Jóob gorooma moo yoroon maam Faat Soxna mi nga xam ne alaaj Masamba Soxnaa ko jur moom tamit, woo Baye Mbay Fari Sàmb, way juru Mor Njaay Sàmb, jox leen ndigal loolu ñu def ko ba mu mat, muy jàkkay ñetti bunt ci ndigalul Sëriñ Fàllu. Waaw, loolu moo waral jàkk ji ñëw. Bi ñu jógee ci loolu itam, bi ñu liggéeyee jàkka ji ba jàkka ji àgg, sëñ Cheikh Sey moom dafa dellu sëñ Fàllu yeesalaan ndigal, xamal wax ko ni ko liñ doon sàkku, li nga doon sàkku ci ndigal de joxoon ko Baye Cheikh Soxna, defal def nañ ko ba mat na. Mu yëkkati kaamil boo xam ne soxna Faat Ja moo ko bindoon, jox ko sëñ Fàllu addiya. Mu yëkkati ka sëñ Fàllu yëkkati kaamil ba jox ko sëñ Cheikh Sey moom mu indi ko fii, jox ko ni ko boo demee jox Baye Cheikh Soxna àllarba bu njëkk ci weer yi ñu koy jàng ci barab boobu. Loolu itam ñu ngi ko doon wiyal, Baye Cheikh di ko defub diir. Ginnaaw gi nag moom dafa doon taalibeem ci wàllu njabootam lu bari dafa nekkoon Mbawar. Mu yëkkati kaamil ba jox ko sëñ Abdou Seck mu mag bu cekkeen mu mag ma, ni ko boo jógee sa kër jaar kër Modou Binta jaar Bayax, am mbooloo bu nga ñëwee ngeen jàng kaamil bi. Ñu di ko def waxtu ngoon ba jamono mu ne sëñ Tuubaa kenn du ko gontal, dañ koy xëyal. Ba àllarba ji mujj ci weer bi ñu génn jàng nañ ko fii, mu jaar ci nag loxo yu ku mu mës a dem ci nekk ba nga xaw a tële rek, ka nga koy teg ci loxoom. Fii may waxe yow ni Abdou Seck mu ndaw mooy yore kaamil boobu, jëlee ko ci baayam sëñ Modou Bara Seck. Waaw, loolu moom mooy Te loolu it ndigalu sëñ Fallu. Te kaamil boobu itam bépp kaamil boo xam ne jàng nañ ko fi rek xalifa sëñ Tuubaa moo ko fi joxe. Benn kaamil rek lañ fiy jàng boo xam ne xalifa bi joxewu ko, sëriñ Nasir Gay moo ko joxe bu sëñ Baara Faati Mbóoj ca Daaru Gay. Waaw, sëñ bi bi mu ñëwee fii mbooloo ko fi fekk. Mbooloo mi nag dafa ci am ñu siiw ñu mën a tudd, am ñoo xam ni mu ne jàppuñu seeni tur, waaye daal mën nañoo tudd njëkkee ku ñuy wax Mbay Fat si la Kebe ca Kebe Ndëtta. Tax loolu tamit buñ ko njëkkee tudd tamit, ndax sëñ bi diiru 15 fan benn yoon la fi génn fii dem fi armée li Kër Modou Binta fii ci boo demee Kër Modou Binta mi ngi fii ci Altieri 2. Sëñ Mbay Fat si la moom moo ñëw fajar nuyoo moom pare mu jël satala jox sëñ Mbay Fat si la, daal di jiitu sëñ Mbay Fat si la topp ci ginnaawam. Ba mu dem ba ci wetu armée li am na ñaari guy yoo xam dañoo daje ci kaw foofu, boo demee war maal nañ barab ba sax, foofu la yeesale njàppam dugg ci armée li ba yoor yoor bu tàng mu dellu si, mu doog a dellu siwaat fii. Mbooleem nag sëñ Baara Faati Mbooj ak seex si nga xam ñoo féete woon Njàmbur ak maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ak ñoom ñëpp fekk nañ ko fii. Te daa tànn nag mbooloo yebal leen Ceyeen, ñi ci des nekk ak moom fii bis bu ne ñu jàng kaamil alxuraan ba diiru 15 fan mat. Loolu moom wér na, am na ñu wax lu ko ëpp daal, waaye fukki fan fukki kaamil juróom bi mu fi jógee tamit Ngaañax Jang la dem. Ba mu jógee Ngaañax kër Daaru Asan Njaay, sëñ Daaru Asan Njaay la dem. Ba mu fa jógee Ndorika dem Kokki, dem kër Baasin, jóge kër Baasin dem Ceyeen. Waaw, barab yooyu tamit bi sëñ Cheikh Sey moom mooy wax ne sëñ Fallou ko yebal, bi mu ko yebalee fii bu ñu liggéey pare tamit da koo yebalaat mu topp barab yooyu yëpp ñu warmaal ko. Waaw, barab bi tamit bi fi Alaaji Masamba Soxna defee salaan la ko defoon. Jamonoy sëñ Fall wax naa la ko léegi, moo joxe ndigal ñu def ko jàkka, jàkka ñetti bunt. Biñ demee ba jamonoy sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, ci mag ñu baax ñu dëkke woon fii, ñu mën cee wax Alxaaji Madiang Fa Njaay, Alxaaji Maxtaar Fall. Maanaam nag su ma bëggee lim foofu day bëri, ndax mboolem magi njàmbur yi nga xam ne daal ay taalibe Sëriñ Tuubaa la ñu dëggu woon te bëgg lu baax, ñoo dem yeeslu sëñ Abdul Ahad Mbàkke pour yeesal barab bi nga xam ne mooy barabu Seexul Xadiim, mu jox leen ci ndigal. Ñu ñëw fekk fii Baye Cheikh Soxna nga xam ne mooy taawu Alxaaji Masamba Soxna. Alxaaji Masamba Soxna njaboot na, waaye njabootam gépp daf leen a jébbal Sëriñ Tuubaa. Taawam rek la fi bàyyi woon muy Baye Cheikh Soxna. Ñu mag ñooñu nag bi ñu jëlee loolu ndigal, sëñ Abdul Ahad dafa jox ndigal sëñ Moustapha Bassirou mu ñëw fii. Booba jamono nag fii kenn nattu ko, ab àll la, ay kàdd nekk fekki garab ak i salaan ak i jaan ak yëpp. Sëñ Moustapha Bassirou natt ko ci ay jéego, natt kër Sëriñ Tuubaa gi, natt jumaa ji, nattal boppam kër sëñ Moustapha Bassirou gi ngay gis, nattalit famille Alxaaji Masamba Soxna ak maam Thierno Cheikh Awa Balla mii. Waaw, loolu moo waral ñu taxawal ko jumaa nii. Wax dëgg yàlla muy ñooñu itam ñu ngi leen di ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala doole ci ñoom yërmande, ñu ngi ci bàyyi suñu borom kàttanal leen, dimbali leen ba liñ bëgg ci yéene ci liggéeyal Seexul Xadim suñu borom defal leen ci lu kawe. Xam te ñu nettali ñu ko ci yoon wi nga xam ne moom la fi Seexul Xadim njëkk a ñëw, dafa ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall boobu àndoon ak benn taalibeem. Fii ma la wax ne la fi la kàddu gi ne woon, yeesal na fi ay yére ci li ñuy wax fóot, ñu jégalu ci kàddu gi. Ba mu paree maam Cheikh Fall bi muy fóot, maam Cheikh Fall da koy wër di sikkar. Bi mu paree maam Cheikh Fall naan ca fóoti ma la ca ëpp la ca des mu def ko ci tax bi mu yoroon. Taalibe boobu nag fi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi wàcce, mu dox ab jéego denc ko fi, tudde ko yërmande. Loolu mooy sababu yërmande ji. Mu am ab diir nag naar yi comme suñ bokk yi fi dëkkee di fi denc ba ñuy wax sa ginaar, waaye yërmande ji moom mooy li wér, mooy jumaa ji, mooy armée li ñoo bokk benn tur, loolu mooy yërmande ji. Suñu wayjur nag li tax ñu toog fi di wax ndigal la boo xam ne ci moom la tàbbi ba suñu borom def mu wàcc ci ñun. Waaye day koo xam ne daf doon wut yàlla di liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu moo ko boolee ak Baye Cheikh Soxna mi nga xam ne moo doon xalifa Alaaj Masamba Soxna ci lu wér. Dafa gudd nag, du neex a nettali lépp, waaye li ma ci wax tamu gàtt daal mooy bi suñu borom boole leen ci baatin ñu gisandoo ko ñoom ñaar, ci kenn ku ne fa nga fanaan bokkul ak fa sa morom fanaan, waaye bañ gisantee ku ne da ngaa daw songu sa morom, la nga bëgg a nettali sa morom moom la bëgg a nettali, ndax yéen a bokk benn bis bi ngeen ko gisee, yéen a bokk ni ngeen ko gisee. Ci la ko Baye Cheikh ne ko nag yàlla ak yonent bi ak Alaaji Masamba Soxna ak Seexul Xaddim ñoon ma barab bi yow laa koy dénk, ëllëg yow mal xiyaam yow laa koy laaj. Am naay taalibe, am naay njaboot, waaye loolu la ma sama borom sant, loolu la ma Alaaji Masamba Soxna sant, loolu la ma Sëriñ Tuubaa sant, loolu laay def. Daal ni ko faxasal say nopp, mu defe ni dara dafa taq di faxas, mu ne ko loo faxas mu wadd da caa taqul, jàppoo ma man maa la jàpp ba juróom-ñaari kuuf bàmmeel du ma la bàyyi. Daal di jël doomam bu jigéen wéré la ko jooju wax, yëkkati ci alalam, ci ay yére, ci ay gaalam lépp yëkkati ko xëpp ko ko ne ko loolu Sëriñ Tuubaa ma ko sant. Loola nag moo waral mu topp fii. Damay wax ni birig yi mel ci barab bi ni la ci mel, ndax nun nekk nañ fi di tuut tànk, mu bëri ay jaan ak salaan ak lu kenn xamul, ñu bëri xëy na booba ràññewuñ ko nii, mu jël bakkanam teg ko ci diir bu yàgg lu mat 50 at wala lu ko manqué, mu nekk fi, kenn fekk ko fi, booba ñu bëri xamuñu fi, ku ma la tuddal rek fii la ko fekk.
Ko ma la mën a tuddal ci jumaa ji ku dul Baye Cheikh Soxna mi nga xam ne mooy xalifa Alaaji Masamba Soxna, bi mu ñëwee fi la ko fekk, buy dem fi la koy bàyyi. Waaw, la taxoon mu doon def nag muy liggéeyal borom, doon wut Yàlla rek. Waaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu dëppoo ngërëmal Seexul Xaddim mi taxoon muy def. Waaw, kooku mooy Baye Ndiaga Gueye, mooy sunu wayjur. Yàlla dafa dogal nag mu wàcc ci fan yi néew, waaye nag ñu ngi sàkku itam ñu ñaanal ko suñu borom yeesal njëggal ci moom. Wàllu imam bi biñ ko taxawalee ba mu nekk jumaa, kooku moom Serigne Saliou Mbacke ci jamonoom la. Bi ñu liggéeyee ba liggéey bi toll ci pare, ñu àgg ca moom mag ñi, Alaaji Madiang Fa Ndiaye ak Alaaji Mor Gueye ak ni ma la ko limale sànq ak Alaaji Maxtaar Fall ak mboolem mag ñëpp, bi ñu àndee dem ci Serigne Saliou xamal ko ni ko kat jumaa ji ñu doon liggéey pare na, caabi yaa ngi nii, ku ko taxawee nag la ñu bëgg. Serigne Saliou tekk ba yàgg mu leen ana ko fa dëkkee, ñu tudd ko Baye Cheikh Sow, borom daaray Alxuraan ñëwoon fii. Mu ni dënn mu ne kooku de Baye Cheikh sama moom la, jox naa ko lu mu fa digle maa ko fa digle, lu mu fa tere maa ko fa tere. Imaam gi moom Serigne Saliou Mbacke moo ko yëkk teg ko ci loxol Serigne Cheikh Sow, wala ko xutba bi ñu fi xutba ak lépp, waxtu bi ñu fi julleeg lépp ci loxoom la jógee ñëw direct fii ci jumaa ji. Moo tax jumaa ji lii dox Touba rek moo fi dox. Waaw, benn la ci jumaa yi ci biir Touba rek. Waaw, bis bi tax nag lii yëpp am mooy juróomi fan ci weer bu ñuy wax rakkaat ji gàmmu, dëppoog bis bi nga xam ne moom la fi Seexul Xadim ku tedd ki ñëwoon. Ñu di ko waajale nag ci Alxuraan, ci xasida, ci salaatul ala nabi, ci wàllu xewal, bernde, loolu lañ koy waajale. Bu ñu xëyee suba bu soobee suñu borom subhanahu wa taala ci jàngum Alxuraan ci njiital imaam Serigne Cheikh Sow mi ma wax léegi, waaye ci jëwriñam sëñ Alaaji Sow ak nun nii toog ak mbooleem jàngkati Alxuraan yi ci dëkk bi, rabité bi yëpp, ak daayira yi nga xam ne ñoo ëmb Majmahun Nurayni, ak daayira yi nga xam ne ñoo Xaddimaatul Xidma, ak daayira bi kuréel bi nga xam ne ñoo ëmb jumaa ji, ñoom ñëpp bu ñu xëyee dañ fi teew yendoo ci wàllu jàngum Alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak wàllu xewal ak bernde, ba nga xam ne dundale noonu bis bi. Loolu daal mooy bis bi nga noonu, loolu daal mooy waajkaay bi nga xam ne moom lañ fas yéene dundale bis bi. Di ko yëgal nag mbooleem koo xam ne tund njàmbur wala ci réew mi wala lu amu birim réew yaa ngi dégg wax ji rek, ñu ngi lay xamal ne bis bi moom loolu lu ci waaye jàpp rek te Yàlla tax da nga ci dëppoo, da nga ci daje ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala, waaye da nga ci dëppoo ak ngërëmal Seexul Xaddim. Ndax day barab boo xam ne barabu Seexul Xaddim kese la, mu ne su ko maanaam buñ doon wax ne bu doon del si jamono dañuy wax ne buñ koy séenu fii lañ koy fekk, ndax fu mu def 15 fan du ma ne amul de, waaye fii day du yomb a gisaat fu mel na moom. Te itam du ci fuñ ko def résidence surveillée du dara, coobarey boppam. Te yoon woowu nag mooy yoon yi nga xam ne mooy yoon yi mujj, moom la jógee gànnaar jëm ci yéen. Waaye yoonu mu njëkk mu fekk fi Alaaji Masamba Soxna, fee la Alaaji Masamba Soxna dëkke woon, moo ko toxal indi ko fii ni ko fii mooy barab bi. Alaaji Masamba Soxna gàddu yi néegam ak i bagaasam ñëw fii. Waaw, loolu moo waral fii ak xeware ngi woon fii, ay garab yu bëree ngi fi woon. Waaw, loolu moo waral loolu. Waaw, kon day barab boo xam ne barabu Seexul Xadim la. Defe naa ne ku fi jëf wala nga yàgg fi tuuti da nga fi dajeeg ngërëm moom, da nga fi dajeeg jëmmam. Waaw, loolu yëpp nag ci wàllu bis bi nag dañoo jële woon ndigal Serigne Saliou, mu waxoon ne bis bu ngeen ko def fekk nañ leen ci. Ñu dox ba yàgg ñu ko def safar, juróom-ñaari fan ci safar gi. Waaye dañoo jàpp ni ñu ko ci def lu yàgg, waaye comme safar ñëpp a koy woote te bis bi da barab bi dafa am bisu boppam, bis bi nga xam ne la fi Seexul Xadim ñëwoon, ñu wutiwaat ndigal ci Serigne Mahmoudan, mu ànd ak ñu ba ñu jox ñu ndigal ñu dem ba Serigne Mouhamadul Muntaxa Mbàkke xalifatul am, ñu jox ñu ndigal boole ñoo njaboot ci sëñ Fallou Astou Dieye yi nga xam ne ñoo yore wàllu ci yéen, ñu di ko gëstu di ko gëstu ba xam ne bis bi mi ngi tolloo juróomi fan ci rakkaat ji gàmm, mu jox ñu ndigal ni bis boobu nañ ko ciy def. Loolu moo tax ñu indi bis bi ci foofu, ci ndigalu sëñ Muntaxa, ci ndigalu sëñ Mahmoudan Mbàkke. Bis bi nag bu ñu xëyee suba ci 9h la ñu tase fii, jiital kaamil ki nga xam ne mooy jiite kaamil mooy imaam Serigne Cheikh Sow, waaye ci jëwriñam Serigne Alaaji Sow ak nun ñi ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy raabite daara Alxuraan yi ci Louga yëpp. Buñ commencé 9h ak xasida ba toll ci julli tisbaar, foofu la ñuy matal kaamil yi, continuer nag ci wàllu xasida ak salaatu ala nabi ba tàkkusaan, ñu ñaanal leen te tàggoo ba déwén ak jàmm. Waaye dañoo am nag yéene lii ñu koy defee nii nag ren ji ak ñaari at yi génn, li xew ci jamono ji muy Covid bi xi amoon moo indi loolu. Waaye bu sooba suñu borom subhanahu wa taala, ñi nga xam ne ñoo ko seq ci jumaa ji, ci wàllu daayira, ci wàllu lépp, ñu ngi ciy waxtaan pour bu déwénee nag ñu yëkkati ko, yëkkati boo xam ne la mu dëppool, na mu war a toll mu toll ni ci lépp loo xam ne war naa méngoo ak bis bi rek. Bu sooba suñu borom subhanahu wa taala bu déwénee ñu ngi waajal loolu, di ci woo ñëpp itam nag ñu jàpp ci liggéey bi, muy tut tànk yeeg jëwriñ yeeg mbokk yi. Nag ci ndigalul Sëriñ Mahmoudan Mbàkke mi nga xam ne moo fi fii ci Louga, moo fi Cheikhul Khadim, te it ku fonk barab bi, ku sopp barab bi, saa bu ne boo ko yëgee boo ko yëgul mi ngi koy nemmi ko ci lépp. Kon Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala mottali yéeneem ci lim na ma liggéeyal maamam Xaadim Rasul, Ci barab bi waaye ci yeneen barab bi ci diine ci lislaam yëpp. Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njort, defal ko ci taalibe yi, defal ko mboolem jullit yi. Ñu wàccee foofu suñu kàddu rek.